جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وملاذنا وملجأنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonantaam dëgg-dëgg julli, di sant Yàlla dëgg-dëggu sant, di julli ci yonantaam ak di ñaanal saxaaba ya, Yàlla bu salaatu wasalaam dañ ci ñoom. Gannaaw loolu nag, gannaaw suñu iftitaax boobu, ñoo ngi nuyu suñu imaam ratib bi nga xam ne mooy imaam ratib bu Dagana, ñu koy wax Mouhamadinil Amin Diop, di ci teg suñu sëriñ, suñu imaam, imaam Mansour Mbodj, moom mi nga xam ne moo ñu tàggat ci lii ba ñu mënte toog di wax lenn ci wàllu diine. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ak mboolem suñu tuddee imaam ratib nag, tuddaale lu ñu mboolem aimma yi nekk ci dëkk bi, ndax ku lim juum. Tey nag suñu waxtaanu tey nag mu nekk suñu deuxième émission, insha Allahu taala, ci TV Waalo. Ñu fas yéene waxtaan tey ci beneen tomb bu ñuy wax, tomb boo xam ne ñoo ngi koy wax al adab. Al adab nag muy nekk baat boo xam ne moom la ñu wax ne mooy baat boo xam ne ñëwul ci Alquran. Te doomu aadama lépp lu mu mën a am ci àdduna, te bu ñàkkee baat boobu ñuy wax al adab, lu mu mën a am ci richesse, lu mu mën a am ci xam-xam, bu fekkee ñàkk na baat boobu ñuy wax al adab, dafay mujj ñàkk léppam. Te tey nun fii tey ñu toll, nun tey sunu réew yi ñuy dund, ñu koy wax Sénégal, soo xoolee ba ci biir, dafa mel na loolu ñuy wax al adab dafa tumuraanke ci sunu gox bi, tumuraanke ci sunu pénc mi. Sooy déglu ci réseaux sociaux yi rek, da ngay xam ne yar amatul ci ñi mag ak ñi ndaw nag, ñépp ñoo ci bokk yam. Mu nekk loo xam ne am la ci doomu aadama yi, rawatina nag yàqante bi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy yàqante ngir seen jukko yu yàqu. Te nit bu xasee ba ñàkk yar rek, day ñàkk jukkoom. Te nit bu ñàkkee jukko nag rek, wax li ñaaw daf koy yomb. Te Alquran doon nu avertir ci lu wax ci sa moroomu jullit loo xam ne jaaduwul. Mu ne: inna allazina yuxibbuuna an tachia alfaishata fi allazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira, wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Alquran mu ne: inna allazina, ña nga xam ne, yuxibbuuna, dañoo bëgg, an tachia, ba siiwal, alfaishata, ñaawteef. Am na doomu aadama yoo xam ne bala seen xol di bëgg, ñu fekk lu ñaaw ñu siiwal ko. Te jullit lu doon róolam ci kaw suuf, bala ngay bokk ci xayru ummatin uxrijat linnaas taamaruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Nun loolu lañ ñu taggee woon, ñu mujj a ñàkk nag suñu place ci pénc mi. Ba léegi nag nun luy suñu rôle mooy siiwal lu ñaaw. Te jullit bu jullitam dëggu du fekk lu ñaaw mu koy siiwal. Moo tax Alquran ne: inna lazina, ña nga xam ne, yuxibbuuna, dañoo bëgg, an tachia, ba siiwal, alfaishata, jëf gu ñaaw, alfaishata, wax gu ñaaw.
Fi lazina amanu, ci ñi nga xam ne sax ñoom ñu gëm Yàlla lañu. Da nga gis koo xam ne ku gëm Yàlla la, am imaan, am yar, am teggin, am fu mu xool bëtam bëgg a faa yegg, am doomu aadama yu ko teg bët, xam ne kii kat suñ ko bàyyee mu dem, ñu ne xaaral ñu yàqal ko ci làmmiñ, yàqal ko ba moom ci wàlli boppam fi mu bëggoon àgg du fa mën a àgg. Te loolu léegi bari na ci sunu pénc bi ñu koy def. Moo tax mu ne an tashia, ba ngeen siiwal, alfaishata, jëf gu ñaaw, fi lazina amanu, ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Mu ne ña koy def nag, lahum, am nañu ñoom, azabun, mbugal, alimun, bu metti ëllëg ci seen kanamu Borom. Waaw, duñ fa yem nag fii dunya, ci àdduna gii. Yàlla nee ne dinaa leen toroxal ñoom ñi nga xam ne ñooy xawwi seen sutura moroomu jullit. Ñooñu dinaa leen toroxal fii ci kaw suuf bala ñuy àgg alaaxira. Wala aaxiratu, bu ñu ñëwee alaaxira nag, fekk fa mbugal moo xam ne du jeex. Lii ku ko xalaat, bala ngay wax dara ci sa moroomu jullit, di nga ko xalaat. Mu ne ñi ngeen yàq seen der nag ba yaakaar ne ñoom ñu baax lañu, ñu sell nañu, nit ñi jël seen der di ko yàq ba ñoom muntuñu dund ci pénc mi. Yàlla nee na wallaahu, Yàlla, yaalamu, xam na ñooñu xamun bu wér ne ñu baax nañu. Waaye wa antum, yéen ñiy yàq seen der, laa taalamuuna, xamu leen ñi ngeen di wax. La ngeen di wax li xamu leen ci dara, dara wóoru leen ci, da ngeen di sos rek. Waaw, te sos nag moo gën a garaaw fen, te ñu ne fen mooy yëngal chaise bi Yàlla toog. Kon nit ñi nañ cee bàyyi xel. Mu ne wa min shurutil adab, bokk na ci charte yoo xam ne moom la ñuy xamee ne diw mii kat am na yar. Mu ne taadibu nafsul murid, mooy jaam bi na yar bakkanam, zahiran, ci lu feeñ, wa baatinan, ak lu nëbbu. Waaw. Moo tax Alquran waxoon ne wala taqrabu, bu leen jege mukk, alfaishata, jëf yu ñaaw yi, ma zahara, ci li feeñ te Yàlla alaamal ko, bu leen ko laal, wa ma batana, ak lu biiru, mooy li nëbbu, nga xam ne fa ngeen koy def yow kese ak Yàlla yaa ko xam. Alquran nee na bu ko laal, ndax Yàlla boroom bët bu réy bi mi ngi jàkkaarloog yow. Waaw, doomu aadama yi nañu bàyyi xel ci loolu. Moo tax mu ne wa min shurutil adab, bokk na ci charte yi ñuy xamee nit ki am na yar, taadibu nafsul murid, mooy muy yar bakkanu taalibe bi, zahiran wa batinan, ci li feeñ ak li nëbbu, imtisaalan ma'muraatin, mu temm ci lépp loo xam ne Yàlla daf ko digal mu nekk ca, wajtinaa bu mu teet al munhiyaati, li Yàlla yi tere, nga fexe ba bañ ci dem. Nit day yar bakkanam, yar ko yarin boo xam ne li Yàlla xaraamal sa xel du ko xalaat sax ba nga fay jëm, li Yàlla daganal nga ciy def sa kéemtalaay kàttan. Waaw, ndax réussir mission totale ba amuloo bàkkaar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ko Yàlla defal. Moom la Yàlla waxoon: "Inna fatahnaa laka fathan mubiina." Waaye nag moom lañ ñu royloo. Waaw, boo defee benn bu baax, Yàlla nee na ma fulal ko ba fi ma neex, bindal la ko sa tiyaaba. Nga def benn bu bon, man a malaaka yi bàyyi leen ba mu tuub, bu waxee baatu astaghfirullah ngeen bañ ko bind. Su toogee nag lu mat waxtu waxul astaghfirullah, ngeen dooree bind bàkkaar boobu. Yow nga sàggan ba sa benn benn ëpp sa fukk fukk. Yow Yàlla yéene na la àjjana, waaye yow bëggoo dem. Te àjjana ko fay dem nag, soo amul yar doo fa dem. Mu ne fa inna al adaba al axazu bi makarimil axlaaq. Mu ne teggin nag ak yar ñoo ngi koy jàppee ci jukko yoo xam ne moom la Yàlla gërëm. Su fekkee am nga ci jukko yu Yàlla gërëm, am nga ca rek, yow am teggin, am yar daf lay yomb. Waaye bu sa jukko yàqoo, dootoo am teggin, dootoo am yar. Moo tax mu ne fa inna al adaba al axazu bi makarimil axlaaq al muwaasilati ila karimil xalaaqi.
Yoo xam ne nag dañ ko jokkale ci jikko yoo xam ne moom la Yàlla gërëm, nga xam ne moom la ñu taggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa innaka la ala xuluqil azim. Jikko yooyu nag nga fexe ci ba am ci jikko yooyu, bi ci gën nag mooy nga fexe ba laabal sa xol ci lépp lu xaraam. Waaw, ci lépp lu xaraam nga laabal ci sa jëmm ji, laabal ci sa ruux, laabal ci sa bakkan, laabal ci sa xel. Yooyu yëpp nga fexe ba mu laab ci mboolem loo xam ne Yàlla gërëmu ko, nga jénn ci. Su ko defee nag nga songa jikko yu ñuy wax makaarimul axlaaq, nga góorgóorlu ci sa dund ba am ya nga ci récolté. Ndax jikko, bu ko wolof dee wax jikko, mooy li nga jiw bu mu sax ci yow. Doomu aadama bu nekk bare na jikko yoo xam ne judduwaale ko woon, waaye yàgg ci pénc mi di ko roy, di ko jëmbat ci moom ba mu fas nekk ci moom. Ñay roy Bob Marley, dañ ko jëmbat ci ñoom ba mu nekk ci ñoom rek. Ñay roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di roy ay jikkoom, dañ koo jëmbat ci ñoom, ci seen xol ba mu nekk ci ñoom. Kon fexeel jëmbat jikko yu baax ba mu am ay reen, sax ba dëgër, ba nga mën a bokk ci ñoo xam ne am nañu makaarimul axlaaq. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne: yanaalu bi xusnil xulqi maa laa yanaalu saaiman qaa'ima. Mu ne nit dina am ci jikko ju rafet loo xam ne nit ki fanaanee naafila, yendoo koor at mi yépp du ko am. Yow nga yem ci julli juróom, am jikko ju rafet, ëllëg yowmal xiyaam nga gën ko demin ci sa kanamu boroom. Te la koy indi nag mooy ñàkk jikko ju rafet, mooy yóbbee loolu nit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: inna Allaha yubghida al faaxisha albaziyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha, naka Yàlla, yubghida, bañ na, alfaaxisha, jëf gu ñaaw, alfaaxisha, wax gu ñaaw, alfaaxisha, nettali bu ñaaw, albaziyu, koo xam ne lu muy jénnee ci làmmiñam dara baaxu ci, lay tas mbokk dong lay jénnee ci làmmiñam, lay yàq pénc dong lay jénnee ci làmmiñam. Mu ne Yàlla bañ na jullit bu mel noonu ci kaw suuf. Ndax makaarimul axlaaq yu nu taggee woon moom lañu moom, boo amee yooyu jikko da ngay échec ci mission bi nga xam ne moo taxoon Yàlla wàccee la ci kaw suuf. Ndax inni jaailun fil ardi xalifa, soo ko fàttalikoo da nga xam ne yow mission moo la indi ci kaw suuf. Waaw. Mission boobu la indi ci kaw suuf nag moo waral nga bokk ci ñi nga xam ne xayru ummatin uxrijat linnaas. Boo leen gisee sunu émission bi ñu tuddee ko albirru wa taqwa, ndax mbaax ak ragal Yàlla dafa am solo ci dundu nit. Bu ko nit ki ñàkkee rek, daanaka ñàkk na, échec na li gënoon rëy ci dundam. Moo tax mu wax la: man lam yaarifu maa lillaahi azza wa jalla, koo xam ne xamul li dox ci digganteem ak boroomam bi ko bind, jéemul xam lan moo tax Yàlla wàccee ko ci kaw suuf, minal xuquuqi, ci àq yoo xam ne Yàlla teg na ko ci deram, teg na ko ci jëmmam bii, sa diggante ak sa borom, àq yi ci dox, xorma bi nga waroon jox sa borom, teggin gi nga ko waroon jox, su fekkente ne Yàlla moom nga njëkk a ñàkkee teggin, allati laazamtahu, te nga waroon ko taqoo, lam yata'addab maa Allahi, dootoo am teggin ci sa diggante ak sa borom. Kii mooy Yàlla, jàppande ne moom kese ak ki mu koy defal ñoo fa nekk. Kooko ñàkkee na teggin Yàlla, parce que bu amoon kerso ci Yàlla, xelam dana dem ci boroomam ba mu xam ne yi lii Yàlla daf ko xaraamal, mu bañ caa dem. Moo tax mun la man lam yaarifu maa lillaahi azza wa jalla, koo xam ne xamul lan moo dox ci digganteem ak boroomam ak lan moo tax Yàlla wàccee ko ci kaw suuf ak ban mission moo ko tax a jóg, minal xuquuqi, ci àq yoo xam ne Yàlla teg na ko ci moom, allati laazamtahu, te mooy xàq yoo xam ne ak jikko yu nu Yàlla gërëm yoo xam ne danga ko waroon taqoo. Mu ne walam yata'addab, dootul am teggin maa Allahi, ànd ak boroomam.
Bi amrihi, ci yum ko digal, wa nahyihi, ak yum ko tere. Li la Yàlla digal dootoo ko mën def, lu mu la tere dootoo ko mën a moytu. Waaw, ndax ñàkk a teggin moo lay yóbbee loolu. Mun na innal adaba qalilun anfaa min al ilmi kasirin al mujarrada anil adab. Wax ji doy na waar. Mu ne innal adaba qalilun, mu ne teggin bu néew bu tuuti, nga am teggin, am yar bu tuuti, anfaa moo ëpp njariñ, mu tëgg ka afala. Mu ne anfaa moo ëpp njariñ ci jullit bi minal ilmi kasiir, ci xam-xam bu bare boo xam ne teggin lalu ko, al mujarrad boo xam ne dafa rafle anil adab, ci teggin. Maam Seydi Xaaji Maalik dafa wax ne bi adabin, bi adabin tasilu ila Rahman. Nee na nit ci teggin ngay moo lay jokkaleeg am moo lay may connexion ci sa diggante ak sa borom. Waaye nag ci yar ak teggin ngay gisee sa borom, ci ngay mënee amee sa ngërëmulu borom, ci ngay mënee amee àjjana. Waaye nag maam Seydi Xaaji Maalik nee na ku ko xas ba ñàkk, ñàkk nga valeur bu ñu la wàccee woon ci kaw suuf, te di nga ñàkk xam-xam lu mu bare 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 dootu la amal njëriñ. Bare na koo xam ne tey ñoo ngi koy tuddal xar xam-xam bu bare, waaye xam-xam ba jariñoowu ko. Waaw, atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, la Alxuraan wax. Ndax yéen da ngeen ni digal nit ñi kaa leen baax, ba pare ngeen fàtte seen bopp. Maam Seydi Xaaji Malik wax ne fa yaa ajaban liman yahrabu naara naiman wa man yatlubul janna wa huwa laibu. Mu ne fa yaa ajaban, man yéemu naa man Seydi Xaaji Malik. Ñu ne ko ci kan? Liman yahrabu naara naiman, koo xam ne mi ngi daw safara fu mu mën toll. Bu ñu tuddee aaya boo xam ne Yàlla tudd ñu safara, mu daw fëgg ay noppam ndax bugg fa dem. Te moom fanaanee rek naiman di nelaw guddi, nelaw bëccëg, jéemul def benn effort, jéemul defar jukkoom, jéemul wax ci làmmiñam lu rafet, jéemul dégg ci noppam lu baax, jéemul jël tànkam bi bara ay jéego jëm ci place boo xam ne fa la Yàlla gërëm. Wax wa laibu, mu jëlee dundam yépp def ko foofu. Wa man yaxrabu naara naiman wa man yatlubul janna, ak ki nga xam ne day sàkku àjjana, wax wa laibun, te àjjana bi muy sàkku moom ci ay po rek la ko fas yéenee amee. Yàlla foowul, fooluwul. Afa xasibtumu annama xalaqnaakumu abasan wa annakumu ilayna la turjaun. Yàlla nee na ndax da ngeen njort man dama leen bind wàccee leen ci kaw suuf pour fo, wala da ngeen yaakaar ne yéen ñi ma bind mu dootu leen dellusiwaat ci man Yàlla, dinaa leen rey dekkalaat leen yéen ñëpp kenn par kenn, ma wéet ak yow ba nga yaakaar ne yow kese laa bindoon. Kon doomu aadama yi nañu amaat yar, am teggin. Moo tax mun la innal adaba qalilun anfaa min al ilmi kasir. Nee na teggin bu néew, yar bu néew moo gën xam-xam bu bare. Maam Seydi Xaaji Maalik daf doon wax ne diiru la ma def ci jàngu xam-xam, su ma yëgoon 10 at ya ma def ci jàngum xam-xam, damay jël 9 at yépp def ko ci yar, benn at ma jàng ko xam-xam. Ci waxin loolu nag bu ko waxee maam Seydi Xaaji Maalik, ku ne xam na ne yar waak teggin wa ñoo ànd. Waaw. Waaw. Mu ne wa amma ahlu diin fa aksuru adabahum fi riyaadati nafsi nufuus. Mu ne ñi nga xam ne ñooy ñooñu diine, buñ lay defal tarbiya, sa bakkan la ñuy jéem a rey, ndax xam nañ ne bakkan mooy noonu doomu aadama. Bakkan boobu nag nga xam ne mooy sa noonu, soo xasee ba rey bakkan bi rek, léegi nag dundal nga ruux. Ndax doomu aadama ñaar moo ko composé, mu ne ar ruux, an nafsu ak ar ruux. Ñoom ñaar ñépp nag kenn ku ci nekk am cir ci doomu aadama bi. Ñun la na nga fexe ba dundal benn bi, rey benn bi. Moo tax ahlu diin, ñi nga xam ne ñoom ñooy yaree ci wàllu diine, ñoom seen riyaada ñoo ngi koy defee puis riyaadati nufuus, mooy tàggat bakkan bi ba lépp loo xam ne Yàlla daf ko xaraamal ñu bàyyi loolu ko, Li Yàlla daganal ñu tàggat la ci ba sa bakkan nooy ca. Moo tax xale boo bëggee yar sa doom, danga koy yar ci juróom-ñaar, danga koy yor. Soo ko yorul, day jénn ci pénc mi wut ku ko yor, te bu jénnee ci pénc mi wut ku ko yor, dina mel noo bëggul mu mel ko, te bu boobaa échec day ñëw ci moom. Moo tax mu ne wa taadibul jawaarix wa xifzil xuduud, mooy nga yar xale bi ci jëmm ji, ci ay cëram, nga fexe ba buy dox nga xool doxinam. Ndax xale léegi bari na la ñuy fekk ci pénc mi rek di ko toppandoo. Di nga gis xale boo xam ne day wàccee tubayam ba ci ndigg li, ay gannaawam di feeñ, muy dox doxinu góor jigéen. Te am na yenn façon doxin ku koy dox rek, boo nekkee jàkka xool, da ngay xam ne kii bu la rombee da ngay werante ndax góor la wala jigéen. Moo tax sa doom boo ko amee da nga koy yor. Soo ko yoree mooy bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle. Soo ko yorul lool nag, bu jénnee ci pénc mi day wuti ku ko yor, te bu wutee ku ko yor rek day échec. Bu ko defee da nga koy ñàkk. Lu mu fekk ci pénc mi rek roy ko. Moo tax mu ne wa taadibul jawaarixi wa xifzul xuduud, nga yar ay cëram, yar ko ci doylu ak maandu. Wa xifzul xuduud, nga yemale ko fi Yàlla, fi ko Yàlla yemale, ndax wa man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu. Waaw, moo tax sama sëriñ Imam Mansour, damaa gis bu ay doomam day jàngi, day jël xaalis jox leen. Ma ne ko: "Imaam, yow lii ngay def nii, da ngay tàmmal sa doom xaalis rek." Mu ne ma: "Déedéet, dama bañ ñu ñàkk jom." Ma ne ko: "Lan mooy ñàkkaloo jom xale?" Mu ne su fekkee xale joxloo ko mu lekk ba suur, muy dem jàngi école wala daara ja, jëluloo xaalis jox ko, bu demee bu gisee moroom bu am xaalis, bu jëndee daf koy ñaan, te bu yàggee daf koy ñàkkaloo jom. Mu ne xale bu tàmmee ñaan, bu yàggee day ñàkk jom. Mu ne nag boo jëlee nag 5 dërëm wala 10 dërëm teg ci loxoom, ndax loolu la tollool, su demee bu amee li mu bëgg dana jël jënd loolu. Su amee li mu bëgg rek day dem jënd loolu. Su ko defee du tàmm ñaan, ndax bu tàmmee ñaan rek, bu yàggee day ñàkk jom, daf koy ñàkkaloo jom. Day dem ba ay moroomam yi am ñoo koy yónni muy dem. Léegi ñàkk jom ñëw na. Moo tax sa doom da nga koy yor. Yor gi mooy lan? Bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle. Soo ko yoree ba pare nag, loolu mooy wa taadibul jawaarixi wa xifzul xuduud. Boo ko yoree ba pare, léegi nag la ca topp mooy nga yar ko. Yar ko ci lan? Tarku shahawaat, nga bàyyi loo ko bëgg bànneex. Tey kër gi li fi nekk mooy lekk sombi, na lekk ci sombeem boobu ba suur, jénn dem. Waaw, waaye boo bàyyee bu mu xiif, mu jénn ci biti, gis moroomam bu am ñam, su ko rombee rek ee may ma lay wax, te bu boobaa la nga bëggoon ci moom day échec. Ba pare da nga koy yar, yar ka ci doylu, mooy tarku shahawaat. Mu ne wa amma ahlul xusuusiya, ñi nga xam ne ñooy ahlul xusuusiya, aksaru adabahum fi tahaaratil qulub. Ahlul xusuusiya ñoom la ñuy yaree nit mooy fii tahaaratil qulub, dañuy yar sa jukko. Ndax bu ñu yaree sa jukko, gis nga mag ñi da nga daan gis ñu woo benn taalibe ci ndongo yi, nekk demal yanul ma birig bee, yóbbul ma ko place sàngam. Mu dem ba teg birig bi, ñu ne ko indiwaat ko fii. Mu dem ba teg ko, ñu ne ko yóbbuwaat ko fa nga ko jëlee woon. Xam nga lu ñu bëgg a jéene ci moom? Dafa nekk xale boo xam ne soo nekkee ñoxor njaay mu mer, ñu bëgg dindi loolu ci moom, bëgg a toj xolam. Waaw, wala ñu tëdd na la kaay bës ma, bëgguñu noflaay de, waaye dafa am jukko bu ñu bëgg a rocc ci yow ba nga jénne ci sa bopp rëy, ndax rëy mbubb la boo xam ne Yàlla rek moo ko jagoo. Moo tax mu ne wa ahlul xusuusiya fa aksuru adabahum fi tahaaratil qulub, ñoom dañuy yar sa jukko. Wa qiilatul Iltifaati, ñu bañ la gestuloo, ndax nit su fekkente ne yamale woo ko, day tàmm nekk ku séeneen, lu mu am du ko gis, waaye lu keneen am rek lay gis. Su ko defee dana dem ba dugal ko ci ay njombe, muy waral muy sàcc, muy waral muy jël lu mu moomul. Bu boobaa nag jikko ji nga waroon yar ci jikko ja moo des. Moo tax wa qiilatul iltifaati, nga fexe ba moom du gestu lu keneen am. Moo tax Ali Abi Talib doon wax ne àdduna dañ koy xool ci suuf, kenn du ko xool ci kaw. Ñu ne ko: "Ah Ali, waxati nga." Mu ne Ali, mu ne ñu ne ko: "Bu lu tax ñu nga wax loolu?" Mu ne àdduna suñ la waxee xool ko ci suuf, bu ko xool ci kaw, mooy soo xoolee ci suuf yow li nga am rek ngay gis, waaye boo siggee rek gis ki la tane. Waaye boo xoolee ci suuf nag doo gis li keneen am, yow li nga am rek ngay gis. Su ko defee doylu ñëw ci yow. Ñetteel bi mooy lan? Mooy nga yedd ko. Xale danga koy yedd, naan ko: "Xanaa xamoo ne yow dañ la indi ci pénc bi pour mu baax?" Nga seet ci ay maamam ñoo xam ne ñu baax la ñu woon, ñu tegoon ci siraatul mustaqim, nga koy fàttali ñooñu nuñ doon dundee, wax ko ñooñu ngor gu nekkoon ci ñoom ak doylu gu nekkoon ci ñoom ak dundee seen doole. Su ko defee nga yar ko, nga yedd ko ci loolu, ba loolu mu nekk loo xam ne dafay daw ci deretam. Su ko defee day nekk xale bu am jom, am li mu bëggal boppam. Waaw, soo ko yaree nag, soo ko yeddee ba pare nag, nga yamale ko. Yamale ko mooy nga yamale ko ci boppam, ba moom ci wàlli boppam du sibooru moroomu jullitam. Waaw, moo tax dañoo laaj Aïcha, nee na moom jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su'ila aksaru maa yudxilu naasu naar, fa qaala alfamu wal farju. Dañu laaj Aïcha, mu ne dafa laaj Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Yow mi Yàlla yónni, ñan ñoo ëpp ñiy dem safara ëllëg yowmal qiyaam?" Mu ne ko alfamu wal farju. Mu ne jémmiñ ak pay. Pay mooy kanamu góor wala kanamu jigéen. Jémmiñ ji li koy yóbbu safara mooy jémmiñ joo xam ne dafa nekk lu ñu waxoon ci yent bi waxoon ci xadis ba, albaziyu, mooy koo xam ne moom day yulli li ñaaw rek lay yulli, du wax mukk ci làmmiñam lu rafet. Mu ne làmmiñ boobu dana yóbbu borom safara. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wal farju. Waaw, ak sa kanam gii nga yar ko ba yow ci sa wàll boobu nga xam ne Yàlla dafa xaraamal ci yow nga jël sa kanam gi dugal ko ci kanamu jigéen boo xam ne daganu la. Ndax yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Gisuma bàkkaar boo xam ne a'zamu min nutfatin tudxulaha min farjin laa yaxilu lahu." Nee na gisuma man ci bàkkaar yi Yàlla xaraamal bàkkaar bi ëpp doole ki jël nuqtatul laxma, te mooy zakaraam, dugal ko ci kanamu jigéen joo xam ne daganu ko. Mu ne gis naa bàkkaar yi, waaye gisuma benn bàkkaar bu ëpp boobu doole. Te li koy indi rek mooy ñàkk yar. Ku jigéen ku amul yar, ku ñu yaru ci yaru diine, jël boppam jox ko jigéen góor gu ko daganul, daf koy yomb. Waaye tamit góor goo xam ne dañ kenn yaru ko ci diine, pour mu dem séq ak jigéen ju ko daganul, daf koy yomb. Gis nga, dafa am benn waay, dafa tasanteeg benn soxna ca baar ba, ñoom ñaar ñu bëggante. Bu ñu bëggantee, ñu takkante. Bu ñu takkantee, ñoom ñaar ñu am benn doom. Doom ja mu tuddee ko daxamuus. Xam nga la mooy daxamuus? Mooy bërëng day, mooy gunóor yu mag yi di bërëng gannaaw kër la tuddee xale bi, mooy daxamuus. Mu arab waxi insaanu daxamuus mooy nit ku mbuxuri, nit ku am yaram. Mu tuddee loolu xale bi. Xale bi dem ba mag, papa ji jàngalu ko école, jàngalu ko alxuraan, jàngalu ko école, jàngalu ko alxuraan. Mu dem ba mag, dugalu ko métier. Xale bi di def effort am, di def ay effort am ba am benn somme, dem def commerce. Bu mu defee commerce ba am alal, moom moo dugal boppam néegu góor.
Dem nag ba alalam bare lool. Papa ji ñëw ci moom ngir mu dimbale ko. Mu ne ko: "Yow, du ma la dimbale, du ma la dimbale ci sama alal." Mu dem kalaame ka Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab woo xale bi mu ñëw, mu convoqué ko mu ñëw, mu convoqué papa ji. Mu ne ko: "Xanaa xamoo yow, wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iya wa bil walidayni ihsaana. Xanaa xamoo ne Yàlla dafa wax, dafa farataal ci yow mii doom, an laa taabudu illa iya, ba bul jaamu keneen ko dul Yàlla, waaye nag wa ahsinu bil walidayni ihsaana, nga rafetal jëmale ci saw ñaari waajur." Bi ko Umar yeddee ci diggante àq yi waajur am ci doom ba pare, mu ne ko: "Xanaa doom moom amul àq yu ko waajur di yoreel?" Mu ne ko: "Ankoy." Mu ne ko: "Limal ma àq yi." Mu ne ko: "Mooy mu wutal la yaay ju baax." Mu ne ko: "Mook sama yaay ca baar ba lañ tase, bëggante, takkante." Mu ne ko: "Soo juddee mu tuddee la tur bu rafet." Mu ne ko: "Moom Daxamus la ma tuddee." Te tur bi gën ci tur yi mooy tur boo xam ne dafa commencé Abdullah. Tur woo xam ne dafa commencé Abdu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën ci tur yi. Te moom mu tuddee ma Daxamus. Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Mooy mu dugal la néegu góor." Mu ne ko: "Man mi maa dem ba mag fay ki ma dugal néegu góor." Mu ne ko: "Nga dem ba toll ci am soxna, mu wutal la soxna." Mu ne ko: "Moom mi xamul sax ci ban xeet laa takkee soxna." Mu ne ko: "Mu dalal la Alxuraan ci sa ndaw." Mu ne ko: "Maa ngi nii, dama wut koo xam ne di ko fay, moo may bindal ci commerce bii ma nekk di ci liggéey, moo ma ciy bindal pour sama alal bañ sànku. Kon su ma dalaloon Alxuraan wala mu dalal ma école, loolu du ma dal." Umar mer ne papa ji: "Jógal nga dem, kii yaa ko tooñ." Xam nga kooku léegi wolof day wax ne joxal Yàlla sa ndaw mu téye la sa mag, waaye joxal Yàlla sa doom mooy nga yar ko yaru diini. Awlaa ma uniya bihi arrasiquuna isaalul xayri ila qulubil awlaadil muminin. Boo demee ci risaala, loolu lay jàngale. Nee na mag ñi, ñi fi jiitu woon, la ñu gënoon mën a sonnee ci seen dund, mu jaral leen ñu passé seen carrière yépp, mooy fexe ba jotal benn arafu Alquran ci dëndu doomu jullit. Nga xam ne ka nax si fil xajar, xale bi su ko xasee ba mokkal, day mel na rëdd boo rëdd ci kaw ciment bu tooy, bu wowaaleeg moom jeex na. Loolu ñu lu ciy bindal yiw, mënoo ko julli, mënoo ko woor, mënoo ko natt asaka. Waaw, moo tax mag ñëpp jëloon jàngale mu nekk seen métier. Yow nga xañ sa doom ba jàngaloo ko. Te tey nit ñi léegi delloo nañu gannaaw Alxuraan. Te benn livre dong ngay jàng ci àdduna, boo ne livre, ñu bindal la 10 yiw, effacé la 10 bàkkaar. Laysa yura alal ardi ka mislihi 70,000 yashfaan min ahlihi wala yuxaasabu wala yusaalu ahlu riwaayati jamian qaalu. Réew moo dem gis ñu gën a delloo gannaaw Alquran, réew ma ci delloo gannaaw la jëm. Te gis nga Sénégal gii, pétrole am na fi, gaz am na fi, phosphate am na fi, suuf suñuy bay am na fi, ndox mu neex am na fi, jant bi koy ñoral am na fi. Waaye lan moo nu tere réussir? Dañoo delloo gannaaw Alquran. Mag ñi da nga daan gis ku bay 0 0 20 0 20 ngay bay, dund ci ren ba déwén. Bu déwénee ngay dindi ceeb bu màggat bi di dugalaat ceeb bu bees. Yow léegi da ngay bay 5 hectares, doo am 10 sac. Xam nga lu ko indi? Alxuraan la nit ñi delloo gannaaw. Ñay jàngale ca daara yi kenn faytu leen. Xale bi jàng ca daara ja, buy jàngi, yére yi muy foyee lañ koy jox, kenn du ko solal ay yére yu baax, kenn du ko sang sax. Te loolu day delloo gannaaw réew. Kon nag mbokk yi, sunu émission tey lii lañ leen indiloon ci wàllu yar. Lu ci rafet nañu sant Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo ñu ci tàggat ba ñu mën di nam-nami ci lii. Suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci këru dëgg, yal na Yàlla yërëm leen. Yërëm góor gi Baye Salif Diop, yal na ko Yàlla yërëm. Ak ñu mel ni ñoom, yal na leen yërëm. Baye Tidiane Diop, góor gi Mbay Faali Mbeng, suñu limee duñu jéem, góor gi Umar Mbóoj, ñoom ñëpp yal na Yàlla yërëm leen. Waaw, yal na Yàlla yërëm leen, xare leen ca àjjana yi gën a kawe, ndax ñoom bay nañu seen waar ba dem. Ñun ñu fi des nag ñoo fi des. Réew bu doxee, ñay dund ñoo koy doxal, waaye ñi dee seen mission jeex na. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo yor Sénégal tey di ci dund, moo xam mag nga, moo xam xale nga, nañu xoolaat suñu jotaay, xoolaat suñu toogin, defaraat suñu ay waxin, defaraat suñu ay lépp. Ndax léegi dem na ba léegi nit ñi jël nañu sax léegi problème mu ay tarixa def ko gànnaay di ko xeexee, te mag ñi dund ñu woon loolu.
Mag ñi boo fekkoon seen pénc, doo xàmme kii tijaan la wala murit la wala xaadir la. Ñoom daal nitu diine lu ñu xam, lu ñu xamoon mooy jullit. Te ngam jullit nga rek di mbokk jullit, ñoom loolu lañ lay jàppee. Mais nag problème bu tarixe nag problème mu ngëm-ngëm la. Ku nekk fi nga gëm ne yaakaar nga fa nga mën a rawalee sa diine, fa ngay jëm. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.